Mouhamed Al Amin Dramé. Waaw, tey jotaay la boo xam ne dañ ko woote woon diine ji réew mi pour daje fii ñaawteef yi nga xam ne mu ngi am ci dëkk bi di am ci réew mi. Dañu ñëwoon pour naqarlu ko, pour tamit jëm cee wut saafara. Bokk na ci ni ñuy fowee diine ji, di dëgg alquranul karim, franc-maçon yi ak affaire ngóor jigéen ak lépp loo xamante ni day nasaxal suñuy valeur, suñuy jikko. Dañu ñëwoon fii pour naqarlu ko. Loolu moo taxoon ñu teew fi tey.
Sànq da nga doon wax nga ne léegi état bi dafa war a daan ñoo xam ne dañ leen di.
Waaw, xam nga ñi teew fii, réew mi yëpp fi teew. Mboolem tarixa yi ñu ngi fii nii, mboolem association islamique yi ñu ngi fii nii. Dañuy yëngu ci ndigalu Serigne Mountakha, di yëngu ci ndigalu Sëñ Mbaye Sy Mansour, di yëngu ci liggéelu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Te ñun ñoo leen fi teewal, ñooy seen ndaw. Xam nañ pexe yi noonu yi tëral. Li ñu bëgg di ko ñaan mooy si assemblée Sénégal, assemblée nationale, ñu wote fa loi boo xamante ne ni dafay araamal góor jigéen ci réew mi. Loolu lañ am na réew yu ko def, te réew yooyu ëpp ñu ñu diine. Dégg nga, fii 99% mën nañ wax ne réew mi kenn bëgg fi ngóor jigéen. Moo tax ku koy def da nga koy nëbbu. Li ñu bëgg te comme jël nañ xaalis bu bëri tuur ko fi pour def suñu njaboot góor jigéen, li ñu bëgg mooy ñu am ay loi yoo xamante ni day araamal ngóor jigéen. Loolu la ñuy sàkku. Waaw, loolu ñun dañ koy woo mu tuub, parce que nit da ngay assumer. Assumer mooy boo juumee nga nangu ne juum nga, boo tooñee nga nangu ne tooñ nga. Moom dafa tooñ réew mi yëpp, dafa tooñ kilifa diina yëpp, tooñ na sëñ Touba, tooñ na El Hadj Malick, tooñ na mag ñu baax ñi. Sénégal si li ñu ko fondé, tabaxuñu ko ci alalu góor jigéen. Alalu ngóor jigéen tabaxul réew mi. Réew mi li ko tabax mooy gëm, li ko tabax mooy ay valeur, li ko tabax mooy dëggu. Donc boo juumee tooñ askan lépp, da ngay nangu ne juum na, nga génn jéggalu réew mi, jéggalu kilifa diine yi. Waaye di jaay rëy làmmeñ naan da ngay porter plainte sa papa, di wax naan di nga solaat t-shirt bi, di wax naan nañ ko boole xale bu xaw ma lan mu yóbbu ko fan, wax yu ñàkk teggin yooyu, wax yu ñàkk worma yooyu. Loolu la ñuy def commentaire. Nañu tuub ne dañoo juum, nangu ko, dégg nga. Mais ku tuub Yàlla jéggal la. Mais defoo ko ba pare nag di gën a rëy làmmeñ, di xoññañal, di jaay na am nga alal. Bu ñuy wax nga naan am naa mbooloo, mbooloo yi topp sama gannaaw. Bu ñu demee procès, góor nit ñi dinañ jógee Angleterre, dinañ jógee Allemagne. Ñan ñoo fay jógee di teewee si procès fii? Xanaa góor jigéen ñi koy félicité ñooy ñëw. Góor jigéen yi koy félicité ñoom ñooy ñëw teewee si procès am. Parce que xool leen moom li mu jëf yëpp, benn Sénégalais félicité wu ko, benn Sénégalais xolam seddu ci, amul. Ay góor jigéen ñoo naan ko merci Wally, merci, li nga def kontaan nañ ci, liggéeyal nga ñu. Mais vraiment dafa ruslu. Yow bu fekkoon ne sax man su ma doon moom te nekkuma góor jigéen, góor jigéen félicité ma, dinaa génn ko bul ma félicité, parce que man du ma góor jigéen. Te ba léegi naqarluwul loolu. Lu tax mu nangu góor jigéen yi di ko félicité? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Góor buy sol pantalon wu jigéen, di yor saagu jigéen, di sol mbubbu jigéen, kuy niru niru la aw nit, yaag ñoom yéen a yem. Na tuub, xaleel la, dégg nga. Alal baax na, mais alal ju lew moo baax. Riba baaxul, alalu drogue baaxul, alalu ngóor jigéen baaxul. Koom-koom bu gaaw bi amul njëriñ. Est-ce que xam ne kañ lay dee? Xamu ko. Mën na dajale xaalis xëy dee. Bés bi yoon ngeen gis milliardaire dee, dégg nga. Kañ lay dee? Bu deewee alal ji du ko jëriñ, dégg nga. Oto yu rafet du ko jëriñ, jigéen ñi duñ ko jëriñ. Il faut mu tuub, na papam tuub. Papam moo fi doon wax ne dafa gëm Yàlla, di wéy ayatul kursi yi, di waaraate, di yedd nit ñi. Nga xam ne ñu naan mooy borom wax ju rafet jooju. Wax ju rafet jooju na ko traduire ay jëf yu rafet. Nañu tuub, xam ne musique bii ñu topp da leen di sànq. Musique bi Iblis la ñuy liggéeyal. Musique bi dafa xaraam. Def ci kanam ulama wu yëpp, ay ma yëpp xam nañ ne lii dafa xaraam. Alal ji baaxul, alal ji sobe la, alal ji poson la. Musiciens yi nañu delloo si seen xel, bàyyi seen yaram yi ñuy génnee, bàyyi seytaan ñuy liggéeyal. Li ñuy def neexul sëñ Touba, neexul Alaaji Malick, neexul benn nit ku baax. Bu ñu waxee nga naan man Baye Fall laa, man Serigne diw laa yaakaar, mais noonu nga koy traduire. Jëfal jëf ju baax, demal jàngi alxuraan, xamal lu baax nga nekk ci. Alal ji amul solo, da ngay dee bàyyi ko fi. Gis nañ ñu la ëppoon alal, ay borom alal ngi ci réew mi, mënatuñu lekk kilo kilo yàpp bu boo dogu yàpp mënuñ ko lekk, dañoo feebar. Alal ji duñ ko jëriñoo, amatuñu kattan, amatuñu dara, ci alkande la ñuy dund.
Wut alal ju bari ju bari ju bari, te alal ji dara lewu ci, amul njëriñ. Musiciens yi nañu delloo si seen xel. Li ñuy yàq si jikko yi dafa ëpp. Lii ñuy def, seytaan la ñuy bégloo, iblis la ñuy bégloo. Amul menn mag mu baax moo xam ne yaa ngi ci. Wax naa ko ci borom kanam, borom xam-xam yëpp. Ñun Yàlla dañuy laaj ëllëg, dañuy laaj. Dafa xaraam fii, ñii ñoo dàq jàng ci réew mi, jàngkat yëpp ngi teew fii nii. Li ma wax ne dafa xaraam, kenn du ko teggi. Musique bi dafa xaraam, musique bii ñuy def dafa xaraam, dafa xaraam, dafa xaraam. Alal ji baaxut, alal ji lewut, alal ju salte la. Yàlla soxlawu ko, munul dem Makka, munul tabax juma, munul def dara dara loo xam ne boo koy mayee da nga koy mayee rek, mais doo ci am tiyaabo.
Ñu wax ci conférence de presse bu Thione Seck doon amal, waa ONG Jamra teewoon fa di si turu imam yëpp. Est-ce que loolu seen wareef la?
Waa, gis nga, bu ñu wax ci turu imam yi, ki nga xam ne mooy ndey mbili gi di imam Makhtar Kanté nee na yebalu leen fa. Yéen ñëpp dégg ngeen ko. Kanté nee na yebalu leen fa. Kon ñoom teewalu ñu imam yi, seen bopp lañ fa teewal. Loolu dafa war a leer. Te ñun xamuñu kan moo leen fal imam ñooñu, parce que imam, wax naa ko, waxati ko, imam da ngay jàng, da ngay jàng alquran, da ngay jàng sharia, da nga koy xam. Imam yooyu boo leen tegalee benn texte mënuñu ko liir, xàmmewuñu fi'l ak faa'il, fan ban daara lañ génnee, ban formation la ñu def. Laaj leen charte imam ñaata la. Imam bu mënul jàng fatiha njàng mu wér, kooku du imam. Te ñooñu lancé naa leen défi, nañ ñu jàng fatiha njàng mu wér, mënuñu ko. Jànguñu laxdar yu, xamuñu ko, mënuñu defar julli. Dañuy wut alal, dañuy business. Benn imam yebalu leen fa. Du association des imams, du ligue des imams, du benn nit yebalu leen fa. Ñoom ñoo fa demal seen bopp, ñoo xam lañ fa doon wuti. Moo tax mboolem imam yi ci Sénégal ñu ngi koy ñaawlu, wax ne ñoom loolu ñu def, ñoom lañ ko, ñoom la benn imam jéggaluwul. Ñun dañuy woo xale bi ak papaam ak ñi ànd ak ñoom, nanu jéggalu l'islam, nanu jéggalu kilifa diine yi, nañu jéggalu réew mi.
Lan ngay wax Bijou Ngoné mi nga xam ne dafa yëkkati ay insulte jëmale ko si yéen imaam yi?
Waa, na tuub. Wax naa ko démb ci benn émission, na tuub jéggalu. Ay waajuram nañ ko ñaax mu tuub jéggalu, parce que moom dafa jaar daara, dégg nga, dafa jaar daara. Na tuub jéggalu, parce que imaam yi si Sénégal yëpp nga wax leen wax ju ñaaw jooju, ñu mere la, wóorut. Am na ci imaam yoo xamante ni bu ñu fanaanee benn guddi, bu ñu yëkkatee seen loxo ne allahumma rek, alkande ñëwal na ko. Moo tax na tuub, man loolu laa koy ñaanal, parce que imaam yi mere nañ ko mer goo xam ne, te ay nitu Yàlla ñu ngi fi ñoo xam ne du nu mooy Yàlla, ñu ragal Yàlla lañu. Ñooñu seen ñaan at xajul ci moom. Na tuub, na ko ay way juróom wax mu tuub. Boo tuubee nag danañ la jéggal, mais fi ñu toll ni imaam yi ñu ngi koy rëbb. Bu tuubul ci rëbb ko lañ jëm, te rëbb kenn xamul fan lay yem. Yéene wuñu ko loolu, yéene wuñu ko loolu. Imaam yi dañu sacré, nañ leen wormaal, jox leen seen gëdda, respecté leen, parce que ñoom li ñuy taxawee ci société bi, ñoom dong ñoo ko mën a taxawee.
Merci, ñu ngi lay jaajëfal.
Shukran.